Fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg, jàmbaar. Dëgg la, gaynde warul tiit, moom du ragal, jàmbaar. Moo di buuru àll bee, fu mu la fekk dalay daan, loolu la ñëpp wax. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee.
Girl, left your way, come, come, come hard. Girl, me want your body, come, come back a yard. Left your way, come, come, come hard. Girl, me want your body, come, come back a yard.
Maa ngi seeti vainqueur, les lions du Sénégal, les lions de la Teranga. Marodi Njaay gaynde. Seen jaloore war na gim réew, ku ci mel ni Thierno Youm, Roger Mendy, Omar Gueye Sène, amaana ci ñooñu lañu xool, ñoom Fadiga ak El Hadji Diouf. Bu ñëpp di werante di njukkal lépp lu fi def, ñoom ak seeni moroom. Na ngeen xam ne tegu leen loo leen mënul, suñu yéene rek a fees, def leen loo leen mën. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Gaynde gi may waye xamul caaxaan. Lu ne dinaa ko def mu kontaan. Naa ko wéyal asiko ba mu reetaan, mu fàttaliku ba muy doore. Marodi Njaay, Marodi Njaay gaynde, ab lay dundee. Dem, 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 dem fu sore. Dem, dem, Sénégal, dem, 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 dem fu sore. Mel na ni léegi mu sotti. Gaynde gi may way xamul caaxaan. Lu ne dinaa ko def ba mu kontaan. Naa ko wéyal asiko ba mu reetaan, mu fàttaliku ba muy doore nawetaan. Defal li nga mën ñu gis ne yaa ngi fee. Defal li nga mën ñu gis ne yaa ngi fee. Demal ba jeex fu mu yem neex, ah, gaynde. Jël, jël, jël François Bocandé gaynde la woon. Bruno Metsu, bu ñu fàtte doomu Sénégal yi gaynde lañ woon. Ndam, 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 ndam rekk ngay am. Ndam, ndam, Sénégal, ndam, ndam.
Sister, wagwan? Wagwan? Yo, left your way, come, come, come hard. Girl, me want your body, come, come back a yard. Left your way, come, come, come hard. Girl, me want your body, come, come back a yard. Wagwan?
Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg, jàmbaar. Dëgg la, gaynde warul tiit, Moom du ragal jàmbaar moo di buuru àll bee, fu mu la fekk dalay daan. Loolu la ñëpp wax. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee.
Girl, let your way come, come, come hard. Girl, me want your body come, come back a yard. Let your way come, come, come hard. Girl, me want your body come, come back a yard.
Maa ngi seeti vainqueur, le lion du Sénégal, le lion de la Teranga, Marodi Njaay gaynde. Seen jaloore war na gim réew, ku ci mel ni Thierno Youm, Roger Mendy, Omar Gueye Sène, amaana ci ñooñu lañu xool, ñoom Fadiga ak El Hadji Diouf. Bu ñëpp di weranteeg di njukkal lépp luñ fi def, ñoom ak seeni moroom. Na ngeen xam ne teguñu leen loo leen mënul, suñu yéene rek a fees, def leen loo leen mën. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Gaynde gi may waye xamul caaxaan. Lu ne dinaa ko def ba mu kontaan. Naa ko woyal asiko ba mu reetaan. Mu fàttaliku ba muy doore nawetaan. Marodi Njaay, Marodi Njaay gaynde ab lay dundee. Dem, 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 dem fu sore. Dem, dem, Sénégal, dem, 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 dem fu sore. Mel na ni léegi mu sotti. Gaynde gi may way xamul caaxaan. Lu ne dinaa ko def ba mu kontaan. Naa ko woyal asiko ba mu reetaan. Mu fàttaliku ba muy doore nawetaan. Defal li nga mën ñu gis ne yaa ngi fee. Defal li nga mën ñu gis ne yaa ngi fee. Demal ba jeex fu mu yem neex, ah, gaynde.
Waral bis bi muy Ousmane. Ousmane Nder la dëkk. Képp xam na ni ñun ñoo fi nekk doon jàngale ba Yàlla yóbbu ko mu nekk tey jii nekk Dakar, di yëngu nag si wàllu politique. Am na li nga xam ne nag waxoon naa ko, nee naa ko Ousmane, man de, xëy na leen suñu wàllu politique yëngu bi bariwul, waaye man bëgguma kenn ku nekk naan nañu yaakaar, nañu jox diw, jox diw. Nit bu bëggee dafay wax ni bëgg naa. Man loolu laa bëgg. Parce que bu ñu toppee naan dañuy topp suñuy yeneen ay nawle yi nga xam ne ñoo nekk si biir commune, ñu naan diw, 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 man loolu d'accord ma si. Dama ni képp ku nga xam ne nekk nga Ndeer di yëngu si wàllu politique, yëkkati sa loxo ni bëgg naa, xale yi Ndeer yi nan la jàppale, man loolu laa d'accord. Bu ñu demee nag, bu ñu demee ba Yàlla def na, bu ñu demee ba Yàlla def nag élection yi jub si, képp ku nga xam ni dëkk nga Ndeer, mu xam ni Ousmane Thioye mi dafa bëgg, lépp lu waaye jàppoon ci yoon war nga ko mën a bàyyi nga dem jàppale. Loolu moom mooy dëgg, man loolu laa xam. Beneen bi si des bi mooy li mu def si dëkk bi jarul di wax. Kii wax na ko, imam wax na ko léegi. Fan yii si gannaaw, avant muy indi 25 tonnes yooyu, waxtaan nañ si. Moom moo ne danaa leen bëgg naa indi ciment, waaye Li muy wax loolu moom mooy dëgg. Gis nga nit bul dig, wutal ba pare. Mu ni maa leen di am lu leen di wutal, mais bëgguma leen dig dara. Dañu bàyyi ba Yàlla def mu ñëw. Ba Yàlla defee ba mu ñëwee, woo na ma téléphone, wax ne mu naa leen 25 tonnes ciment. Lii aussi ba mu koy def, woo naa ko téléphone ni ko balaa ñu koy joxi kenn, ñu joxe ko, ñu jox la, ñu jox la pare. Mu kontaan lool bu baax a baax. Kon Ousmane, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Waa Ndeer nag sas nan la, yow am nga loo leen ji. Li si des nag ñun ñoo ko war a mottali. Képp ku nga xam ne daal nekk nga si dëkk bi te Ousmane ni leen ñëw sàkku si yow dara, loolu man si jàppale, jàppale. Man de politique, wax dëgg Yàlla, nee naa politique moom def ma dara, waaye lépp li nga xam ne si wàllu développement, képp ku mu si woo fii si dëkk bi, danaa la jàppale ba mu def. Waaw, loolu moom ñu leen di gërëm, di leen sant.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Di gërëm waa délégation bii muy Ousmane Thioye, di Ndiaga Fall ak ñu mu àndal, ak suñu teew bu mag a mag a mag a mag di suñu doom Aliou Mbaye. Fii ngeen toll tey kontaan nañu, ndax xam nga li tax ñu kontaan? Xale yi Ndeer dañu bëgg Ousmane, te ku bëgg Ousmane bëgg nga Oumar Sarr, te Oumar Sarr mooy gaynde Waalo, moo fi taxaw. Fonk nga Ousmane, fonk nga Oumar Sarr, te ngalawaay dañu leen ñaan ni leen bis bu Ousmane Thioye taxawee, na ngeen taxaw ci Ousmane Thioye. Ndax gor, gor rek la mën a nekk. Te Ousmane Thioye dina leen loo xam ne mosul du dañu si àddina. Man muy Marème Sarr, ma ànd ak Ousmane Thioye di PRD. Oumar Sarr, ma nekk si moom, ànd ak moom muy sama doom. Ñu taxaw ngir Oumar Sarr di gaynde Waalo, te lépp lu ngeen bëgg si Oumar Sarr daa ngeen ko.
Damay wax si moom dara, damay wax si gars yi doon ñëw fii di tournoi bi quoi. D'abord am na am ñu fi doon ñëwee, dëkkuñu si dëkk bi, mais wax dëgg Yàlla, man de kontaan naa si ñoom trop. Te lii nii, ñaan nañu Yàlla mu nekk kóllëre boo xam te lu yaatu la, mu bañ yam ren kese, mu continuer ay ati at ba keneen ku fi jógee tamit keneen remplacer la, affaire bi continuer. Te ñun ñëpp, man de wax dëgg Yàlla, sama xol laay waxee de. Man moom ku ma xam-xam ne moom moo soxor nekkul si moom, ak kii naan man nekkul si man. Man lu nekkul si man laay wax quoi, lu nekkul si man du ma ko wax. Bu ma amoon lu may wax Ousmane Thioye mii, wóor na Serigne Touba Khadimou Rassoul, damay taxaw ne ko Ousmane, lii nga def du dëgg, parce que ragaluma ko. Yaa ngi dégg? Mais dëgg tamit bu jotee na ma ko wax, parce que Ndeer ñi fi nekk ñëpp, bu fekkee dëgg la rek, ñu taxaw jàppale Ousmane Thioye, parce que tey jii nit moom, même mu nekkul dara tamit, même benn xar boo ko doon yar tey jii, bu gisee ku koy jox ñam ak ku ko dul jox ñam, da leen di xàmmee. Ousmane Thioye nag, wax dëgg Yàlla, xëy na lii nii commencement la rek, te du la koy ñaanal. Wóor na Rasulullah, fu mu bëgg Yàlla na fa Yàlla yeggale. Xëy na nag mënu ma wax quoi, parce que bu ma waxee lu yàgg sax damay jooy.
Maa ngi sant góor, jigéen, mag, ndaw, di sant jeunesse su Ndeer. Maa ngi kontaan trop, maa ngi kontaan trop. Contentement boo xam ne am na fu mu commencé, mais amul fu mu yem. Ndax Ndeer laa am, Ndeer laa am, te Ndeer laay mës a am. Dama koy wax chaque jour sama xarit bi, ma ne ko ñun ay kaw-kaw lañu. Lu mu neex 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 neex, bu Dakar tëjee dañuy delluwaat. Lu mu naqadi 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 naqadi, bu Dakar tëjee dañuy delluwaat. Ñun amuñu lu sut Ndeer. Kon jeunesse su Ndeer, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Magi Ndeer, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax bis bu toll nii muy final tournoi bu mag, ngeen jël ko teg sama loxo, mar parrainé ma ko. Su ma lu ma ci deful rek, fekk dama ko amul. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di kontaan trop, di gërëm le ministre Oumar Sarr, nga xam ne bàyyiwuma benn yoon, te yéen xam ngeen ko. Oumar Sarr du sama leader kese, Oumar Sarr sama papa la. Daf ma teg foo xam ni diggante baay ak doom rek mooy ñooy seq loolu. Donc may wax Ndeer, ngeen jàppale Oumar Sarr bu baax, ndax soo leen jàppale Oumar Sarr mooy jàppale ngeen ma. Ndeer, soo leen mayee ndam Oumar Sarr, mooy may ngeen ma ndam.
Am ndam incha Allah.
Oumar Sarr, yéene bi mu am ci Ndeer, xëy na bu ma toogoon di ko wax suba ba ngoon jot te tegu leen ci seen bët, mën na am doo leen ko gëm. Waaye nag dañ naan lu ci ba jeexul jógu fa. Te tant que ñoo ngi dund, tant que ñoo ngi am xel, tant que ñoo ngi am kattan, incha Allahu rabbi, turu Ndeer fa mu àgg, jëmmu Ndeer dina fa àgg. Loolu du tey, loolu du tey la mës jël Engagement yooyu te man xam naa ci dara. Donc maa ngi leen di ñaanal jeunesse bi nañu gën a takku, jeunesse bi nañu gën a taxaw, jeunesse bi nañu gën a jàng, jeunesse bi nañu gën a am pas-pas, yokk diplôme yi, yokk métier yi, ndax réew nag njàng moo koy développé, ab dëkk njàng moo koy développé. Ndeer gii bu ñu bëggee mu développé, il faut ñu am cadre yu bëre. Ndeer gii bu ñu bëggee mu développé, il faut ñu am borom xam-xam yu bëre. Ndeer bi même football bi ñu nekk nii, bu ñu bëggee mu développé, sport étude la ñuy wax. Donc jeunesse bi maa ngi leen di ñaax, di leen wax soo leen bëggee ma gën a kontaan ci yéen, soo leen bëggee foo leen ma seen bi fekk ma fa ci lu baax, maa ngi leen di ñaan ñi ciy jàng nañu gën a yokk seen diplôme, nañu gën a yokk seen taxawaay, parce que jàng neexul, jàng mënul mu neex te du mës a neex. Léegi nag maa ngi kontaan trop ci final bi, véritablement di remercier sama gan yi nga xam ne mu Ndiaga Fall, nekk responsable, nekk candidat à la candidature à la mairie de Ross Béthio pour le PSD. Di gërëm sama xarit bi di Matar Der, di gërëm honorable Marème Diagne, di gërëm la population de Nder, Aliou Mbaye, yow mi nga xamante ni yaa ngi bàyyi sa yitte ñëw fii taxaw, maa ngi leen di gërëm. Di gërëm ASC Kay, di gërëm ASC Ndiambour, di gërëm ASC Nder bu mag, di leen ñaanal Yàlla ngeen am ndam. Gagné ngeen seen trois matchs yëpp, incha Allahu rabbi. Maa ngi ñaan ci Yàlla, yal na leen Yàlla may ndam ba ngeen dem ba final. Ngeen gagné final. Boo leen demee ba final, boo leen demee ba final, di ngeen xam ni Nder dina mel neneen, ASC Nder bi dina mel neneen. Bis boo leen demee final, dina engagé wu taxawu leen taxawaay boo xamante ni mosu leen gis ko. Te incha Allah am naa yaakaar man ngeen ko, am ngeen jom ji, am ngeen technique bi, am ngeen pas-pas bi, te man ngeen indi coupe bi fii ci Nder, parce que ñi koy gagné gënuñu ñu, ñii gagné coupe yi gënuñu ñu. Donc yéen joueur ASC Nder bu mag bi, maa ngi leen di sas, loo leen doon def benn, def leen ko fukk. Ma lay daaneel ci discipline, di leen daaneele ci discipline. Sport discipline la àndal. Foo leen mën di dem ci football ci commune, foo leen mën dem football ci département bi, ngeen yóbbaale discipline, yóbbaale fair play, parce que fair play, discipline lu mu la mayul du la ko. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di kontaan ci yéen. Jërë ngeen jëf. Première édition bi neex na. Yàlla nañu Yàlla may kattan, may ñu gudd fan ak wér, ba ñu def ay édition yu dul jeex, ba def ko édition nationale, doomu Ndeer yi nekk ci Sénégal yëpp ñu mën a fekk nii. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Biram Njaay jàngal benn boobu Ousmane Thioye mii nag maay yaayam. Ma dégg Awa Diop Diouf mooy sama yaay. Awa Diop Diouf Tegg Mbooj yaayam. Tegg Mbooj ma jigéen Saar, ma jigéen Saar xarima sow. Li ma ci xam nag bare na. Sama doom ji nag maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ba mu juddoo tey aw ma benn naqar ci moom. Yàlla bu saytaane xej ci digganteem ak ay bokkam, Yàlla bu saytaane xej ci digganteem ak ay dëkkandoom. Yéen ñii di ay ànd naataangoom ngeen di ànd, yal na Yàlla yàggal seen fan, guddal seen fan, Yàlla seen wërsëg. Kontaan nañu lool ci moom, ñépp kontaan nañu ci moom. Lii ñu kontaan ci moom nag, yal na ko Yàlla fëlandi mu jëm kanam. Lépp luy lu bon yal na ko teggeeku, lépp luy lu baax yal na ko Yàlla rafetal mu gën di rafet. Kontaan nañu lool, surtout yéen ñi ànd ak moom. Bég nañu ci lool, yal na Yàlla dooleel yépp, dëgëral yépp, kàttanal yépp.
Muy ànd ak Oumar Sarr, ànd bi rafet lool.
Oumar Sarr nag moom xam nga ca Dagana, man Dagana ko nag fa laa yaroo. Maa nga yoroo ca kër Ablaye Mbodj, Ablaye Mbodj papa yi Mbodj, Jaaji Mbodj. Oumar Sarr nag ànd ak Ousmane, Ousmane loolu ànd bu rafet. Ñoo jógee, bu ñu taxawee Ousmane taxaw, bu ñu tëddee Ousmane ànd rek ni moom dafay jàpp rek ba lu leen Yàlla may. Ànd bi nag rafet na lool, ndax Oumar Sarr bu ñu koy dalee suñu commune bii gis nañu ko fa tegu tey. Nekkoon na fi démb taw tey ma noo ko ñaanal Yàlla lii nga xam ne moom la bëgg ci suñu commune bii, yal na ko Yàlla defal, defal nu ko, defal ko mbooloo mi jullit. Ànd ak Ndiaga Fall ñoom, ànd ak gone yi ci Ross Béthio Dagana, ñii daal ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyantoon, yal na Yàlla def teraanga ci ñoom, may ko, may ko mbooloo mi jullit bu nu bokkal ñoom.
Kàddu yu mujj yi sa doom bi Ousmane lan la?
Waaw, Ousmane.
Kàddu yu mujj yi Ousmane.
Ousmane ak Oumar Sarr, kàddu yi mu ci ji, kàddu yu rafet la yu neex, ndax Ousmane moom mi ngi ci gannaaw Oumar Sarr rek, taxaw rek, taxaw rek, jëf rek. Ñun nag nooy jigéen Ndeer, kon ñun jigéen yooyu duñu daw, duñu daay. Kon Ousmane mi moom xamal.
Xamul daay dafay taxaw rek ba lu leen Yàlla may. Kon nag Yàlla Yàlla dëgëral nit ñi, dooleel nu ba lépp lu ngeen ci sumb, Yàlla yeggale ko jàmm. Luñ ci ñaan ko Yàlla def, defal ko mboolem jullit bu
Di am kontaan ci bis Ousmane Thioye bi. Ousmane suñu doom, suñu rakk la, sama lépp la si man. Su ma taxawee jaamu ko muy dëgg, su ma taxawee ne sama rakk la muy dëgg, su ma taxawee ne tantaam laay muy dëgg. Kon Ousmane, kontaan naa si moom bu baax. Thioye, yal na ko Yàlla jàppale. Bis bi mu am tey fii si Ndeer, amoon na ko fi, amaat ko fi, macha Allah, Yàlla jëm kanam. Ousmane mënuñu ko fay. Ousmane daf nu boot, boot ay rakkam, jàppale ay rakkam si boor bu nekk, bëgg nu si boor bu nekk. Fu mu toll si man yaa Asta rek, fu mu geesoo wax yaayam wax na ma. Macha Allah, ma am si kontaan bu baax, ñu koy ñaanal fan wu gudd. Yiiru nag boor bu nekk, jàppale ay papaam bu baax a baax a baax. Di fàttaliku ay rakkam, di xool ay rakkam nu ñu toogee, di xool ay magam nu ñu tëdd. Ousmane dañu koo bàyyeeg Yàlla. Bis bii mu am tey, Yàlla bu di mujj bisam. Ousmane, Yàlla na dund bay seenwaat ko yoonu màkk te nu fekke lépp ak tal ak wér ak wérle. Kontaan nañ si moom bu baax a baax. Di kontaan aussi si digganteem ak Oumar Sarr, kontaan aussi si digganteem ak ay àndandoom, kontaan si moom digganteem ak ñoom Ndiaga Fall ak ñoom Deer ñi fi teew ñoom ñëpp. Macha Allah, ñoo ngi kontaan si ñoom bu baax. Ousmane Thioye, si kaw si kanam, yal na la Yàlla jàppale Thioye, macha Allah.
Yaa ngi si jàmm. Maa ngi leen di nuyu yéen ñii, kenn ku nekk si turam ak santam.
Noo tudd?
Roqaya Njaay laa tudd, Njaay laa sant.
Loo bokk ak Ousmane?
Ousmane mi, Boucar Thioye mi jur papa mook sama maam bi jur sama yaay ñoo bokk benn baay, naatu ko Mbaba Jaw Awa Njaay.
Ndeysaan.
Maam naatu ko Mbay moo jur maam Mari, mu jur sama yaay, mu jur Boucar, mu jur Amat Thioye, mu jur Ousmane. Yàlla def na jàmm ni nit bu fekkente ni li ngay def danga koy jàng dafay jafe si yow, waaye kii li muy def lu mu doon na la deret la yuy dox si moom. Kii taxaw nii, maamam yoroon na kaye chef du village su Ndeer, nekk fi chef du village di fi def lu kenn dul weddi. Papam kasaalika. Bon, bu ñëwee sol dàll yi, nun dañ siy kontaan. Xam nga lu tax ma tardé nii ba ngeen may woo si mooy bis naka tey, guddi gii naka tey ma toog nii, dama yoroon sama sët mu jagadi, suba teel mu koy gaañu si sama loxo, ma yóbbu ko hôpital. Doom ji taxaw di Ousmane mi daf ma sédde boppam bu dara dul dara, muy xale di ma woy, di ñëw sama kër, di ma waxtaanal, di ma bége, ma neex ka mu neex ma lool. Yaayam mii jël cër boobu def ko si man. Ousmane def ma yaayam, maay ndeyam, jabaram di ma sàng, mu di ma defal teraanga, yëg ma, di ma nemmeeku. Bu ma tolloo woon ak moom temps tey, fu mu taxaw damay taxaw si itam di ko waxal lu ko neex, di ko ko defal, ndax mënoon na ma jox cër bi yaayam jox ma ko, mu somp ko, sofental ko, mais dafa yëkkati cër bi, yëg ma, jàpp ma, jàpp sama njaboot, di def loo xam ne yaakaar na ne sax kontaanu ma si. Wallaay na asim, Ousmane mi fi ma teg, yal na ko Yàlla teg fu ko raw.
Kan mooy Ousmane? Kan mooy ay maam?
Ousmane Thioye mii, Awa Diop Diouf ay maamam. Awa Diop Tegg Mboojee yaayam, Tegg Mbooj ma jigéen saara yaayam, ma jigéen saar Penda Njoppe alma ba Yaasin Baba Jay la di ko dembaane. Su ma waññeekoo ma dem sa kër naatu ko Mbaba Jaw Awa Njaay, donay sipiteer buri Njaay ak ma demba sëy masa golaare ga. Ousmane mii, Maali Kuraawa Njaay baayam, Amadou Thioye ma jigéen saar, Bukar Thioye ma jigéen saar, na Ismaïla ma jigéen saar. Ousmane Maria Thioye Fatim Dior Ndiaye jëmba sekka malaado mii sama maam jigéen la, waaye góor gu mu ne taxawal da ngay taxaw. Kon sa yaay mi fi mu teg tànkam foofu la. Cooyeen ku nekk dégg na leen, dañuy xuloo, dañuy xeex, waaye dañuy maye seen alal, duñu sàcc, duñu fen, duñu tooñ kenn. Ku leen tooñ ñu duma la, duñu baale. Sama Maali Kuraaw Njaay day maye ba amatul lu mu may xajam bi mu yaroon si buntu këram, mu jël ko may ko géwalam. Kooku mooy Maali Kuram mi jur Xajam kuti bu mu yar si këram ndax tabe.
Lu mu mujj may géwalam?
Kon boo defee lii si Ndeer tey, dana siy kontaan. Amar Diop Tegg Mbooj sa maam moo tax Ndeer di tànta gàmmu fii, mook Alaaji Babacar Marié mi ci guy ngaala di nelaw, wéetaloo Babacar Alassane. Sa maam Ndey Faama Siise mii si jagambal gii tëdd kasaalika naka noonu. Ousmane, lii nga def war na man nekk. Sama xol dafa tooy, dama jaxasikoo ba li ma la war a wax si micro bi sax, wax dëgg Yàlla mënuma ko wax, ndax bu ma kontaanoon sa milieu balaa lay fekk. Ku nekk xam na sama digganteeg yow nu mu demee. Yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla dugal fi mu dugal ñambi ba max maxu ko, yal na ma la fa Yàlla defal. Te li nga yëg ak li nga yëgul, maa ngi julli di la ñaanal li nga bëgg ci sa xol bi, yal na nga ko bokk ak maa kër mii nga ngonewaaleel, Yàlla boole leen. Yal na la Yàlla lafal cat, ku la xaar yal na xàddi. Ma ni kii doom ji li mu def mën naa ne cooy ma li nga def mën naa ne loo doon mu dëgër si yow lii cooy mën naa ne sama doom ji mën naa ne Sidi Lobe ni mën naa ne loo doon mu dëgër si yow lii mën naa ne su ma bégoon de way la.
Waaye dama bégul mbay danay Amar Tegga Mbooj lii mën naa ne mbay Mariang mbay Alasaan ci ndeer gi mbay mbabba ngi réere ndeer lii mën naa ne. Ko Njaajaan Njaay ñooy maami Ousmane. Ousmane mii nag mooy borom waalo, mooy borom ndombo, mooy borom ndeer, mooy borom sax cago. Ku baax si waalo yaa Ousmane a bokk. Dama bégul rek, waaye su ma bégoon wax ka lu kenn dul weddi.
Bu bëggoon toj.